لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Mukk sans Sëriñ Tuubaa mënul nekk, parce que nekk ba ma xeex faaw nga Sëriñ Tuubaa bokk ci réew mi soog a mën a dem ko mën nekk ma dem sans Sëriñ Tuubaa nag. Moo tax diir bi ak léegi su Yàlla sàkk ñu bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu xam-xam, bàyyi suñu xew, bàyyi suñu lépp, soobu ci ndigal rek. Ndax Yàlla gi sëñ bi def ci ñun ñi ñëpp ci suñu borom moo la ci soobu. Ki xamul nag, nga xam ne moom xolam moo xasee ba mu ñuul, ba nga xam ne sax xol bi bés bi moom da jàpp ne ñii dañoo réer mbaa dañoo am jot. Am na sax ñoo xam ne yaa ngi dimbali da nga daal di sax, waaye yow jàpp ne ñoom def da ngay toog te fekk ne yow aw yiw nga defal, ndax ki këram nekk am ñam nga ñëw di ko bàyyi ñax mu ñax ci rek da nga tooñ ko waaye li dafa def xaar ko nii ki man moom bu boo xamante ne yow ab jullit nga te suñu borom sant jàmm Yàlla ko moom mënu maa wax sax, mënu maa xam moom ba naqari mu naqari, mënu maa wax dara yëpp ndax ki nga bàyyi ndigal moo gën a fort, moo gën a fort, moo gën a fort man. Waaw, wax naa ko benn nit boo xam ne nee naa ko baar bii am ci kaw suuf ndax la Yàlla te Yàlla bu ko suuf bu daal foofa ñu la suuf moom mu daanu, waaye bàyyi na ko ndax lay yow la ndax Yàlla bu ak moo tax ak faaw rek ay war da ci am, waroo yooyu ci am moo bàyyi àdduna. Waaye lu baax du jóg, du baax mukk, waaye lu baax du ñu mukk itam te ay wax ci am mën na nekk. Kenn mënul def ci àdduna lu ay borom mën na nekk, ndax nit ñi ñoo la Yàlla bindee seen tabi'a moo mel noonu. Waaye nag yow mi xam ne def dox doxal sa wéy rek. Moo tax ab jullit war dox mukk ci dara xalaatu ko li nga jubóo la ñeex, waaye bu ñu la rek suba nag su bakkan lay teg, waaye bu ñu ko jox su bakkan bi tax xalaat, waaye li ko doon ba moo tax comme dañoo liggéey Tuubaa nag ñu suba ñu jox suñu bakkan liggéey bi nii suñu bakkan joxe, ndax man ñu ko def ñu nekk, ndax bu ñu nee xam nga ci waa wàcc te sax suuf si Yàlla dee mën na ñàkk, te bëgg nañ bu ñu dee ci ngërëm bu dee ci ngërëm Tuubaa, bu ñu dee bëgg nañ dee ci ngërëm Tuubaa. Moo tax liggéey bi métti suñu bakkan lii rek la. Kon nag loolu moo dema dem ba sëriñ bi di ñaax taalibe bi saa su nekk ci defar ñu àndandoo liggéey bi, na leen di xamante, di leen jàpp, da leen soppante, li ci nekk ci ngëneel bari. Togg aw ñam yenn sax ne jox na ci ñam moo gën a foor tabax ci jumaa, ñu togg ay benn koñ bu ñu dem dañuy sant, dañuy dawaa xam ne dañuy sant ëpp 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 bi ko nag ëpp 200 000 ak ay ganaar yi teraanga yooyu. Loolu bu ko defee yow ñu sa poos di joxe loolu, ku dul Sëñ Tuubaa mu ku dul Sëñ Tuubaa ba defoon lii da am na ci dara, waaye lii moom xaalis dara Sëñ Tuubaa lañ ci xam te fekk nañu nag wax ko laa yi sa daamu fii xidmati woon loolu, maanaam Sëñ Tuubaa xamoon na lii dina am. Moo tax Yàlla ko Yàlla amee képp ku sax ci sama liggéey te ki ma liggéey lu bëgg na ko am, xamoon na ni engagement bi dina am. Suba nag mooy liggéey lépp Sëñ Tuubaa, liggéey bi Sëñ Tuubaa ko joxe, jëf moo Sëñ Tuubaa ko, waaye jëf naa Sëñ Tuubaa ko joxe. Yéen ñii toog, yéen a ngi nii saa bu jàllee ngeen yëngu naan daa yaakaar nañu fii amoon na ci am tubaab yi ñëw yaakaar suñu parce que ñu wax Sëñ Tuubaa wax doo ci dara, day liggéey rek. Sëñ Tuubaa engagé ko lépp. Kon lu mooy lii, loolu nag moo tax sëñ bi nag xool ci gis-gisam mu wax ni garab yii tey ba yàgg na samp garab, samp bu ñu samp garab ba pare balaa ko ñetti fan ñaan ko, ndax Sénégal moom loolu la mën a tax mën a def, mën a def, waaye toppatoo mënu ko. Bu ko defee nag ñu ñaan def rek ñaan ko ñu bàyyi te fekk booba Sëñ Tuubaa dafa fexe ba jaamu Yàlla ëpp julli ay rakka rek. Bu ñu jaamu Yàlla Sénégal bu ñu jaamu Yàlla rek ñu
Ak barke Seydina Muhammad, yàggal leen ci daraja Seydina Muhammad. Ñu ñaan suñu Cheikh Yàlla ko Yàlla.
Ah, merci tout d'abord. On remercie Serigne Mbacké de cette initiative. N'eût été lui, on n'allait pas venir ici. Vraiment, on le remercie pour ça. Il va nous aider dans la sensibilisation et dans la réussite de cette journée. Li ñuy ñaan mooy li ñu defoon daaw mu gën li ñu defoon daaw, li ren mu gën li ñu defoon daaw par rapport à cette journée-là. Waaw, comme que il a tout dit par rapport à l'importance de l'arbre, donc je ne peux pas me répéter par rapport à ça et je souhaite une bonne réussite par rapport à cette journée.
Merci beaucoup. Je ne peux pas me répéter par rapport à ça. Mais je souhaite une bonne réussite par rapport à
Yàlla dina leen umpule.
Nee na Yàlla dina leen ko umpale.
Ci seen neexal lay
Ci seen neexal lay bokk.
Nit ki dox ba romb garab gu meññ.
Nit ki dox ba romb garab gu meññ.
Li ca nekk.
Li ci nekk.
Faj xiifam.
Faj xiifam.
Yéen ñi agent eaux et forêts yi défendre garab.
Yéen ñiy eaux et forêts di défendre garab.
Di ngeen am ci neexal boobu.
Dina am ci yiw woowee.
Nit ki dox ba ci yàgg mu sonn ba naaj wi tàng mu seelu ci garab.
Nit ki dox ba naaju tàng mu seelu ci garab gi.
Garab googee.
Garab googee.
Ñu samp fa.
Ñu samp fa.
Garab gi ci boppam dina remercier eaux et forêts.
Garab gi dina gërëm eaux et forêts bi nga xam ne ñoo ko taxaw ba mu àgg foofee.
Buñ ko doon lim fii ba suba.
Nee na bu ñu ko doon lim fii ba suba.
Du jeex.
Du jeex.
Kon boog yéen agent eaux et forêts yi.
Kon yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci eaux et forêts.
Kon damay ñaan rek Yàlla jàppale leen.
Baye Cheikh nee na day ñaan Yàlla jàppale leen.
Te seen liggéey bii.
Te seen liggéey bii itam.
C'est la noblesse par excellence.
Ne liggéey bu am njëriñ la bu kawe.
Na ngeen ko topp.
Nee nga topp.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Li ci des nag kenn mënu ko wax lépp.
Nee li ci des nag ki mën ko wax lépp.
Man dama mel ci garab noo xam ni.
Nee na moom daa mel ci garab noo xam ni.
Xaw ma lan la.
Xaw ma lan la.
Waaye bu fekkoon xale bu jigéen la.
Waaye bu fekkee xale bu jigéen la.
Defe naa boo ko gisee dootuma xool kenn.
Nee na kon defe naa boo ko xoolee du ma xool keneen.
Tellement importance garab dafa rëy ci moom.
Nee na njëriñ na garab daa rëy ci moom lool.
Yàq nag bari na.
Nee na yàq bari na.
Da ngay defar.
Da ngay defar.
Waaye toog làqatu.
Waaye toog làqatu.
Ba nga dem.
Ba nga dem.
Mu buddi ko.
Mu buddi ko. Waaye day ba ci commandant Gilbert mii mi nga xam ne moo jiite eaux et forêts ànd ak équipe am ñëw fii tey fas yéenoo jàppale njëmbatum garab. Di nuyu Baye Sekkan mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Di nuyu suñ kóolu fay. Di nuyu ñaari jëwriñ yi fi teew, muy soxna Maam Boussa Samb ak délégué de quartier soxna Ndeye Ndiaye Wade, yóbbaale ñi fi teew ñëpp. Di nuyu Oustaz Dem, suñu Mouhamadou Dem, suñu Mouhamadou Dem mi nga xam ne moo ne ci kër gi, yor daara ji fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Di sant itam bu baax ci jotaay bi, waaye itam di ci am xel ma dal bu baax ci li ñu yëkkati, ndax ñii fi daje xëy tey ni jotaay bi demee la muy waxtu wi, ndax jigéen ñi daanaka amuñu jot ak nawet bi ñu dajeel. Waaye bu fekkee dajale mbooloo rek la fii ci Dangu, kenn mën leen ci. Waaye ñi fi teew yóbbaale nañ ñëpp, ndax ay kilifa rek ñoo fi teew, te loolu rek lañ ci bëggoon. Li ñu bëgg mooy bu ñu waxtaanee ba noppi, li ñu fi waxtaanee, kilifa yi fi nekk bu ñu demee daal di yaatal xibaar bi, ñëpp mën cee jot. Liñ fi dajal tey nag mbir la wàccaale woo xam ni dañ ko tuddee saraxtu jaariya. Saraxtu jaariya mooy sarax buy daw mbaa sarax bu dëkk boo xam ne dafi nekk rek di wëy. Loolee njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo ko tuddoon ba lim ci yemu lim nag jëmbat garab da caa bokk. Nga xam ne tey jii képp ku saraxal sa bopp garab, Yàlla na yéex, boo fi jógee yi wa day wéy rek la fekk. Tey nit dina fi jógee, ñu am ci moom yéene lool, dajale ko di ko ñaanal, waaye ñaan googu ñu ko ñaanal la muy am am solo Day taxawaay taxaw taxawaay benn jëf, jenn jëf. Waaye tey bu fekkoon nga ko jëmbatal garab mbaa yeneen xeetu sadax du jaariya nga defal ko ko, loola fekk ma nga fa, yiw wa day wér di ko fekk. Kon ana ki nga xam ni waajuram dafay bàyyeekoo mbaa ab soppeem bàyyee ko fa, mu jëmbat garab bàyyi ko fi, kon na la war a def garab googee? War naa xam ni garab googa fekk ñu ngi koy sàmm, yiw wa di wéy di ko fekk. Kon lii ñu leen indi tey, xam leen dëgg-dëgg day bi mu am. Kenn ku ci ne ci fas yéene saraxal sa bopp ngir ëllëg, Yàlla na yeex. Waaye kenn ku ne itam na fas yéene ka mu am, moo xam am na jaam bu jiitu la, moo xam itam mbokk mu jiitu la, moo xam sax waajur jiitu la. Kenn ku ne fas yéene jëmbat garab ngir ñooñu ma wax, waaye mu tàmbalee ko ci boppam. Bu ko defee ñu toppatoo garab yi. Garab day dund. Li Baye Cheikh Kane wax léegi dafay lu am solo te neex a dégg rek, bu am solo bu baax a baax. Ñu waa Eaux et Forêts ak ñi mel ni ñoom ci garab, nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi saytu garab, waxtu wu ne ñu ngi saytu rabu àll yi, di leen toppatoo. Ñooñu bu ëllëgee yiw bu baree baree bare nekk ci ñoom, ndax ni ko Baye Cheikh waxee rek la. Ndax àddina tey bu ñu fa ne daa fekk ñaar yu ne fi, daa fekk gàncax gi ne fi, mu yóbbaale garab yi, waaye daa fekk itam njaay àll yi ne fi. Ñoon toppatoo. Jaageen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Tey ñëw def cérémonie bu ndaw rek boo xam ne dañuy wax, dañuy def cérémonie symbolique ci njëmbatu garab, nga xam ne dañu jóg léegi ànd ko ak waa Eaux et Forêts, dem ñi fi ne tey, ku ci bëgg njëmbatal la, nga am loo ko aare, bu ñëwee ñu ànd ak yow jëmbatal la. Bu ñëpp ñu yeewee gan yi, njëmbat day continuer rek, day ànd ak liggéey bi muy wàccaayu magal gi. Kon ni ngeen ko xamee, ngir xam ni ànd defar lu ñëpp bokk la tudd, di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ko jaamoo Yàlla. Kon li ñuy def, alhamdulilah, yëg nañ ni waa dëkk bi xam nañ ko bu baax a baax, ndax 12 at du benn fan. Kon njëlbéen nga lu ci lëndëmoon rek, alhamdulilah, war naa leer ci ñoom. Xam nañ li ñuy def ci Yàlla rek jëm, waaye jëmul ci leneen. Kon ñi ñu ko àndal muy soxna yi, ni ko Baye Sekkan waxee léegi, muy ñoo xam ne foo soxlaa mbooloo ñoom nga gis, waaye liggéey bu mu ci mënti doon, ñoom faaw ñoo ko jiite, liggéey bu mën a dox. Loolu daa feeñ ci liggéey bii, muy liggéey bi ñu defal Sëñ Tuubaa ci Touba Gossas, muy wàccaayu màggal gii. Ndax bañ ko door ci njëlbeen metti woon na lool. Liggéey nañu mat 3 at ba 4 yoo xam ne du am añ, du am dara. Bu dee ñoo fi ne rek ak tout tànk yi di góorgóorlu, bu nekk wàcc jot ñu wàcc rek. Waaye bañ tàmbalee ak ñoom ak léegi, dañoo soppi ko, dañu fi daa soppi ko bu baax a baax a baax a baax. Kàtte boo ci dem rek, ñu maa ngi ko taxaw dajal li am lépp nag, def ko ci teere ko liggéeykat yi. Kon alhamdulilah, ñu ngi ñaan suñu borom doon leen kattan, suñu borom doon leen wér, suñu borom doon leen seen wërsëg bu baax a baax, ba li ngeen yéene liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey ko Yàlla, ngeen mën koo def ni ngeen ko bëggee. Yàlla barkeel leen, barkeel jabar gi yëpp itam. Moom daal alhamdulilah, day jóg léegi rek, jóg ànd ak commandant ak élément yi mu àndal. Bu ko defee ñu ànd jublu ci njaboot gi, ndax ñoom li leen wax léegi rek, ñun dañuy jàpp noonu ngeen defal, donte ne yi xam ne ñun yéen la ñuy defal, Waaye nu jàpp rek ñun yéen ñun la ñuy defal, ndax li ñuy def jaamu Yàlla tudd, xaaruñ ci dara lu dul yiw Yàlla rek. Kon ku ci jot garab rek na ko fonk bu baax. Ku ci ne li ma waxoon léegi rek, bàyyi ci xel sa bopp, bàyyi ci xel am na jàmm boo am dem jiitu, ndax garab gi moom bu nga ko xasee jàmbat feeg ma nga fa lépp yiw la. Xataa ku ñëwoon sax solo ban damm ko ci mu doon yiw rëy rëy rëy. Ñanaaw bu ci taggee mu yiw baree bare bare, bu ci nit feeloo itam, bu nit feeloo ci kër ga muy ne njëriñ lu baree bare bare, léppam yiw la. Boo ko jëmale ci digg àll ba sax kenn néew fa, waaye nga topp toog ba mu màgg yiw rëy rëy rëy, ndax daa bokk ci li nga xam ni mooy dundu doomu aadama ku ci kaw suuf. Kon nag jërë ngeen jëf. Maanaam kon dañuy yëg rek def tàmbali liggéey bi rek, bu ko def bu ñëppee nag ñu mën leen yee wax ko garab nga soxla, xëy daañu ànd ak yow dem fa nga ko bëgg ñu defe ko fa, waaye ne fekk am na lu ko aar. Garab kenn du ko jëmbat rek bàyyi noonu, ndax lii moom sarax la, ku am na ko fonk. Di ñaan li ci wut ci aw yiw, Yàlla nañ ci Yàlla defal gannaaw ba ñu mayee ñu dundal at yu baree bare bare, def ko ñun ñëpp, ànd ko ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Amiin. Baye Cheikh, ñu ngi lay ñaanal gën a wér lool te la gën a yeggal ci kanam njaboot gi, ci kanam njaboot gi, doole barke ci njaboot gi itam. Ndax moom ni ma la ko waxee léegi rek, moom ko fonk garab la, enseignant la bu retraité bu yàgg yàgg yàgg, mu bokk ci jëriñu Sëriñ Tuubaa yi ci dëkk bi. Bi koy mën dëgg lépp lu ñuy def ci dëkk bi nag moom ñoo koy ànd, ba tey itam ñoo koy ànd, jógul tam ñoo koy ànd ci xalaatam. Kon ñi nga ànd gën a yàgg lool. Di ñaan xale yi nga àndal tam Yàlla def ci yéen barke ci seen liggéey. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu ngeen demee Njaareem sax am na xay ko fa nekk boo xam ni Sëriñ Tuubaa ko jëmbat, moo ko suuxat. Kon Sëriñ Tuubaa sax li muy jaamu jaamu boromam, lii bëgg aw yiw, jëmbat na garab goo xam ni moo ko jëmbat ci loxo boppam. Sëriñ Fallu itam jëmbat na garab goo xam ni ba léegi garab gaa ngi dund, maa ngi gis yow ngeen jàkkaarloo ci buntu kër gi. Kon loolu yëpp firnde la, ay firnde la ci saraxul jaariya. Kon nag nañ jóg def ci liggéey bi insha Allahu taala. Kon dañuy tàmbali def benn garab, tàmbale ko fii kër Sëriñ Tuubaa gi.
وقيتني مكرا داي وماما ألتفني سرمدا عقدا وعدوانا اغفر ذنوبي واب لليوم مطلبتي بكم ورم به لي سرمدا شانا لا فراق الذي لم ترده قلقا والتم عني يا غفار ما شانا بحرمة المصطفى من سرت خادمه بالنظم والنشر سجد عن ثم ميزانا حجي بقلبي تقى بل وكفني خطأ والتمشيني وكم مني بما زانا أبي تجولتكم من ما نويت لدى طوبى التي بك تب نافك بنيانا أجرت وجهي يوم مذبت مرتديا إلا الذي سرمدا إن خال كن كانا رب كريم حفيظ واسع صمد وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا زد علمي اليوم زيدا قد يبشرني فتحا وفيدا ورد.
لدرس جانا زد علمي اليوم زيدا قد يبشر.
الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.